Moom lañ leen di dégtal.
Mouhamed Ndiaye, ñu tàmbaleeg L'Observateur, lu mu fasal ci xëtam mu njëkk.
Kadduy président Macky Sall mooy xamle ne mbeddi réew mi defuñu ko ngir toog fay liggéey ba ñu fay installé ay atelier. Loolu dootuñu ko nangoote. Ay kàddu la yu mu yëkkatee ca Dubaï, di wax ci encombrement gi am ci mbeddi réew mi, salte geek ndox yu salte yi ñuy tuur. La mu gis ca Dubaï ci cet daal la bëgg a doxal fii ci réew mi. Loolee L'Observateur xëye na ko ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi di Tribune dikk ak ñun ci président Assemblée nationale, nee na Moustapha Niasse ma nga ca podium ba ñu war a dindee kon immunité parlementaire yi député yi. Lii di train express régional, port du futur ak Smart Sénégal, loolee lépp L'info boole ne ko. Xëy nañu xamal ne Macky Sall li mu am ne ci gànjar kon ci wane na ko ca Expo Dubaï. Libération dikk ak ñun ci mbirum ñaari terrain yi ñu jaay si Cap te baaxul, yëf yi ak na mu demee, joxaat nañu ci yeneen i xibaar. Source A lim ñu xëy xamal mooy candidat Yewwi Askan Wi ci local yi, dépouillement bi samedi la, maanaam samedi la ñuy xool nuñ koy tëralee. Mbirum wér ci wàllu bët di santé oculaire fii ci Sénégal, ay ab takk bu yéeme boo xamante ne ji wax na ci ñi amee cataracte, moom la Réew mi Quotidien xëye. Le Témoin li mu xëye mooy diplomate Sénégal yu bari yee ci Amérique, nee na ginnaaw Fuuta léegi Washington tampi la ñuy dégg. Soleil national ñëw ak ñun ci Exposition universelle Dubaï 2020, Sénégal wane na fi mu mane ak namu mane. Yéenekaay bi di Les Échos dikk ak ñun ci rapport Oxfam France, muy indi kon ay leeral jëm ci banque française yi ci Sénégal, ni ñuy noosee ci kaw askanu Sénégal. Vox Populi dikk ak ñun ci ginnaaw coow la amoon fële ca Casamance, Ziguinchor, ci diggante ñooñu Doudou Ka ak ñooñu kii di Ousmane Sonko yi. Nee na Macky Sall compagnie di waa APR indil nañu seenu njàppale jëm ci Doudou Ka. Yéenekaay bi di Walf Quotidien xëy ñu xamal tournée économique yi Macky Sall def war a def kon ca Casamance. Nee na gannaaw fitna yëfa Macky war faa teg tànkam, ma ngay dem ci barab boo xam ne lu ne mën na ko faa fekk. Sud Quotidien ñëw ci wàllu njàng mi, ubbiteg école gi ci anam yi mu amee ay abri provisoire ci yenn diwaan yi, Covid 19 bi ba léegi jugewu fi, jàngalekat yi jëm ci grève, inondation yi ñi ngi fi. Li mu gis mooy ubbiteg école la gokk lu ne kon mën na caa am. Keneen ku xëy di yëglu jëm ci ubbiteg école gi moo di professeur Idrissa Ba. Rentrée scolaire gi ak crise d'asthme la lay joxe kon ay xibaar ak i matuwaay. Le Quotidien ñëw ak ñun ci ubbiteg école googe, école bi nekk ci anam wu nekk. Bokk na ci intendant lycée marchand Rufisque bi ñuy tuumal wàllu détournement bu toll ci 18 millions. Bari na kon ay élèves yu bari yoo xamante ne ji danañu raté rentrée bi ca Vélingara. Yéenekaay bi moo ñu ko wax. Le Mandat dikk ak ñun ci song gi ñu songoon waa Pastef fële ci diwaanu Ziguinchor. Nee na Macky mi ngi ci pression. Enquête bi ñu def jëm ci xale ba lakkoon fële ca clinique Madeleine ba Jaara ca faatu, ñu cay tuumal la ñuy wax ca enquête ba mu di aveu ak confession, mi ngi ci yéenekaay bi. Yéenekaay beneen di yëngu ci wàllu tàggat yaram moo di Record. Kàdduy Kalidou Koulibaly la xëye, moom défenseur u Sénégal bi. Nee na encaissé nañu ay but yoo xamante ne ji mënoon nañ ko moytu. Stade yéenekaay xëy ak ñun ci Sadio Mané mi mu jàpp ne joxe ñu dugal moom bàyyil ci tànkam, ndax 20 def na 20 passe décisif ak benn ci équipe nationale moom Sadio Mané. Jeexaleeg sunu lamb, dikk na ak ñun ci kii di Balla Gaye 2, di xam le ne daal dañ koy dégg muy wax ne moo gën a féete ndaw Bombardier, moo ko gën a taxaw physiquement, waaye ndax Balla war naa sàggane poids Bombardier bi? Loolee la yéenekaay bi di sunu lamb xëy di laaj sëñ Fall Babacar.
Jërëjëf Mouhamed.